Di suñ kilifa ci fànn yëpp. Ñu ngi lay nuyu ci gën ngaa, ñu ngi lay delloo nuyoo ci gën ngaa tedd ngay nuyoo, ñu ko suñ boroom diglee ci buñ nuyoo ni war delloo nuyoo. Rafetal ga nag xaj na moom moo ko mën a rafetal mu mat, waaye suñ kem tolluwaayu kàttan ci delloo la nuyoo boobu ci tedd nga ji, ñu ngi la koy delloo. Xam naa yéene rek nga feeñal ju ëpp moo tax nga ñëwal sa bopp, waaye bari na kilifa yu fi ñëwoon ñëw fi ci sa tur, te kenn ku ci ñëwoon rek mu doy sëkk. Ministre yi ñu lim léegi ñu ci bari bari, kenn ku ne ñëwal na fi boppam, te ba mu ñëwee ci sa tur la ñëwee. Soxna seet ñëwal na fi boppam. Yooyu yëpp kon doyoon na sëkk, waaye sëg ñëw na kon day mel ni yéene ju ëpp joo yéene moo fees ci yow, kon ba ñooñu doyuñu ci ba nga ñëw sa bopp. Loolu rek ñi ngi lay xamal ni lu rëy ci ñun njaboot gi la. Njaboot gi nag buñ ko dee wax dañ koy tàmbalee ci suñuy kilifa. Ki ñu gën a jege rek la ñu tudd, te mooy lépp, te doonoon lépp sëriñ bi. Ku ko miin ku ne xam nga ko ak sëriñ bi, ku miin sëriñ bi ku ne moom xam nga ko, muy suñu waajur yi toog di Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon daal ñu ngi lay xamal ni nuyoo bi daal moom lu ñu tudd ci aw làmmiñ la, waaye nag mënuñu ko rafetal rafetal ba mu yegg fi ñu ko bëgg. Waaye nag ñu ngi lay ñaan nga dégg ba xam dayob liñ li nuyoo. Di la xamante tamit loolu li nga wax ci sëriñ bi rek mooy li nekk ci moom. Lislaam rek ko ñor, leneen ñoru ko. Xam naa di nga ci xam lu baree bari. Ni nga wax ni nga déggee, yaakaar naa ne lu bare xam nga ko ci. Kon loolu rek ko ñoroon. Loolu yi nag kon ba tey duñ ci xeeb sax ñaan it dee ko ñaanal fee mu nekk. Lu dul moom rek nag, waaye dafa njaboote. Njaboot ge du ceegee ne njabootuk boppam, waaye dama naan njabootuk lislaam gi yëpp la njaboote ci fépp. Kon am na taxawaay yuñ daa dégg yu dox seen diggante. Ñu ngi ñaan loo ci daa def bu dee benn nu ko yokk ba mu fukk, ndax ku leen bàyyi woon xel la te fonk leen te yëg leen te amoon ci yéen yaakaar. Te yaakaar jooju ñun ñi dañuy dëggal ni yaakaar jooju ñun ñu nga am ci yéen. Kon dama naan wax ju du sori, waaye yaakaar jooju mu amoon daal ñi ngi ñaan Yàlla mat ci say loxo ci gën ngaa rafeti matin, dara bañ leen a gàllankoor. Ndax bu gàllankoor amee rek moom fa mu nekk dina am lu ko metti, te yéene wuñ ko ko. Kon dañ lay yéene li nga yéene ci réew mi, Yàlla na ko def ci jàmm ak salaam, lépp mat ba mu wala ngaan ba dem ci suñ dëkkandoo yëpp, ci réewu jullit yëpp ak ñitu ci jullit. Ndax yërmaane suñu borom yaatu na, bu ko neexoon ñun ñëpp mu def ñu ay jullit. Ñu doonul ay jullit, yërmaane mit mën naa dem ba tàbb ci ñoom ba mu yem ak ñun. Kon loolu ñu ngi koy ñaan noo gën a rafetale rek, gën a matale, mu doon ab sak ci moom fa mu toog, ndax yaakaar yi mu amoon ci yéen. Xam naa kàddu yu mën a gudd nag, ndax bëgguñ di sonal kilifa. Suñ kilifa toog toog ñuy wax it waruñu ko woon a def. Ñu ngi lay ñaanal daal lépp loo bëgg Yàlla nañ ko suñu borom defal, te defal ko njaboot gépp, defal ko mboolem Sénégal, defal ko mboolem jullit yëpp. Wasalaamaaleykum.
محوت ما علي مر من بلاء يا من جميع خدمي تقبلا نجي عيال المصطفى بعد صلاة مع سلام من عداهم القلا يسر لهم بالذي تعسرا فكل ما يسرته تيسرا ناجاك عبدك خديم عبدك مرتجيا نيل المنى من عندك فاز الذين سعدوا بالخير.